Na bi la jotaay Massi Silla, jaajëfal leen bu baax a baax, Ibou Cissé, Ibrahima Fall ak Soxna Khadijatou Thiam, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alors Gaye, laataa nuy dikk ci ponk yi ma junj léegi rek, ma bàyyi la nga doxal dossier bi.
Alaaji, xam nga raser les murs.
Raser les murs.
Ba ma doon raser les murs, yaa fi ne woon?
Maa fi nekkoon, waaw.
Wala Mouhamed?
Maa fi nekkoon.
Alaaji, nel alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Xam nga dëgg neexul. Wolof fa koy wax. Gaa ñi ñu ne dëgg bu jëlee escalier, fen jëlu ascenseur.
Oui.
Fen dina teel a yegg, waaye yàgg-yàgg dëgg dina yegsi.
Dëgg dina agsi.
Lu mu yàgg-yàgg ci yoon wa, ndax bu dee immeuble ba 10 étages la, defe naa ne ascenseur ba dina ko def xaw ma 30 secondes, waaye ka yéeg ci escalier ba dina ko def 2 minutes. Nguur gi fi ne, booy wax ci ñoom parfois mu mel ni far, waaye ku gis dëgg ne dëgg ngi, ku gis nen ni nen a ngi, ku waxut lool nag ne safaan. Te Yàlla nanu Yàlla musal ci toog fii di wax di waxu safaan.
Amiin.
Alaaji, nee naa ne nguur ñett a koy yor. Njiit ñetti mbir lay làmboo. Ku ngeen ko gis ci moom, jàpp leen ne mat naw njiit. Ku ngeen ko gisul ci moom, jàpp leen ne matu njiit, matu ko. Ñu ne mooy lan? Ñu ne ab njiit dafa am xam-xam, moo njëkk. Waaw, dafay am xam-xam, mën a wax nit ñi dégg. Xam-xam boobu mu mën koo génnee, mën koo wax. Dafay am xam-xam. Alaaji, ñu ne deuxièmement, akub njiit dafa am vision, gis-gis. Parce que tubaab a ko wax. Lan la tubaab wax? Nee na gouverner, c'est prévoir.
Oui.
Ñun sunu njiit yu bare amuñu vision.
Sóor ëllëg.
Moo tax dañuy déplacer ay dëkkuwaay, faj benn problème, problème bu ñuy faj jur problème. En général, plan Jaxaay dafa amoon mbënd bu fi am jamonoy Ablaye Wade. Mbënd mi ne xuraas, ñu am ñu ñu yëkkati yóbbu leen, toxal leen, di faju problème. Waaye bañ leen di toxal, toxal gi daa àndut ak vision. Vision boobu mooy fexe ba 30 ans ci kanam, 100 ans ci kanam, ñii fu ma leen di yóbbu, coono gi ñu fiy dëkkee duñu ko mës a dëkkee foofu. Mooy waral booy tabax dangaa assainir, dangaa xottiw yoon, dangaa def yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye jëlee nit fenn, la tax nga jëlee ko mbënd la woon, nga yóbbu ko fenn fa nga ko yóbbu, mbënd ma mel na fi tull ak màlle. Kon yow réglé woo problème, dangaa déplacer problème bi. Kon njiit dafa am vision. Vision mooy nga gis ne fii kat Sénégal dans 30 ans naka la war a mel. Ku mënta prévoir loolu mënoo jiite, ku mënut xam loolu mënoo jiite. Bu dee yow léegi rek ngay sóoraale te teew mi teew. Sénégal dans 15 ans population bi ñaata lay doon? Góor ñi ñan ñooy ëpp? Jigéen ñi ñan ñooy ëpp? Fan la ñuy xaw a gën a ëppee ci réew mi? Ban région mooy ëpp mbooloo? Ban nangam, ban tarixa mooy ëpp? Ban kii nga mën a def say programme en fonction de ça. Mais bu dee njiit moo xamante ne yii yëpp sóoraale woo, kon matoo njiit parce que amoo vision.
Oui.
Kon njiit dafa am xam-xam ba pare dafa am vision.
Oui.
Bu amee vision ba pare nag, alaaji, xam nga lan mooy ñetteel gi? Njiit dafa am patriotisme, mooy bëggum réew. Boo amee xam-xam, Am vision te bëggoo sa réew, sa réew du la jaralub xeex.
Amat njëriñ.
Boo amee xam-xam, am vision te patriotisme boobu noonu deewut sa biir xol bi, doo mës a teg priorité say réew. À chaque fois sa réew booy choisir da nga kaa tegee ginnaaw. Waa alaaji, bés bu ñu demee nag ba Yàlla jox ñu ay njiit yoo xamante ne xam-xam baa nga fa, vision baa nga fa, ndax moo waral Sénégal 2035, 2019, horizon 2050.
2050.
Waaye li ëpp solo, alaaji, xam nga mooy lan? Patriotisme baa nga fa. Patriotisme bi mooy lan? Man de sama nguur duma ko tàmbalee ci fen te duma ko jeexalee ci fen.
Oui.
Lu am nanu ko wax askan wi. Problème bu am nanu jàkkaarloog askan bi wax leen ne nangam moo am. Nañu jàkkaarloog askan wi wax leen ne lii moo fi ne, lii moo ñu manqué woon.
Oui.
Waa lii yëpp bu dajaloo ci ay nit, Yàlla jiital ñooñu, taxawaay bi lu mu war a doon? Damaa laaj, taxawaay bi lan la war a doon? Bu ñu namoon ay nit ñoo xamante ne dañuy taxaw di wax nit ñi dëgg, bu ñu namoon ay nit ñoo xamante ne dañuy taxaw jàkkaarloog askan wi di leen wax dëgg, Yàlla jox ñu ko. Léegi taxawaay bi lan la war a doon? Danoo war a garaaw garaawlu, wala danoo war a dañ leen a war a jàppale ñu defar réew mi, wala danoo war a toog jaay équilibré, wala danoo war a nangam, wala danoo war a jaay opposant, wala dañoo ne war a wax ne démocratie la?
Jàppale leen.
Lan moo war a doon taxawaay wi?
Gunge leen.
Waa, c'est quoi le travail d'un journaliste en face d'un gouvernant ou des gouvernants qui ont vraiment choisi wala choisi la sobriété, la vérité, le patriotisme pour mener à bien leur mission? Que doit être le travail du journaliste wala ou bien l'homme de média dans ce cas? Na ma gaa ñu tontu. Abdoulaye Daouda Djigal na préparer panel boobu, maa koy animé.
Très bien.
Looloy sujet bi, alaaji. Déglul, xam nga ne sa paa yi mënuñu lii. Les autorités de la Banque mondiale ont unanimement salué la vision des autorités sénégalaises, centrée sur la transparence, la qualité du programme en cours et l'adéquation entre les politiques et les réformes mises en œuvre.
Mise en œuvre.
Ces réformes orientées vers la bonne gouvernance, la digitalisation de la gestion publique et la création de valeurs s'inscrivent pleinement dans les axes stratégiques du groupe. Elles ont réaffirmé la volonté de l'institution de se tenir aux côtés du Sénégal pour accompagner et financer sa transformation. Xanaa ay wax day jeex.
Kay bul sànni.
Alaaj, sama xol dafa féex. Boo nekkee ci dëgg, ñii ñu bare man dañ ma baal ba parce que je veux sortir des gros mots. Damay am envie génnee ay gros mots. Waaw, damay am envie génnee ay très gros mots. Waaye nan ma baal, sama papa yeeg sama yaay yeeg sama yooyu. Bii heure nandite bi la. Waaw, bii émission nandite yi la, émission waa génération civilisée. Fii amul papa, amul yaay, amul maam, amul rakk. Xam nga lu mu am? Génération civilisée, nit ñu bëgg réew mi, nit ñu civilisé yi te bëgg réew mi. Alaaji, ñii ñoo war a raser les murs. Ñu doon toog naan dette cachée. Waa ñii am nañ jom, ñii am nañ fulla ak fayda, am nañ personnalité, am nañ vision, am nañ raison de vivre.
Def ko ci amul.
Waa ñii am nañ parent, ñii am nañ grand-mère, am nañ petit mère,
Am na petit maire.
ñii am nañ cousin, am nañ cousine, ñii am nañu ay nit yu leen di seetaan ci biir réew mi. Waa ñii seen xeetu ñàkk jom fu ñu ko doon ne musuma gis lu ni mel man ci histoire ñàkk jom. Te ces gens sont là en train de parler, mais maa fi newutoon. Ñëw naa reewande gi ngeen doon jaay yëpp, léegi ba jënd ko ba mu mat sëkk laay def.
Ay war naa la xeex.
Non, xeexuma, man dama leen di laayee biir. Alaaj, képp ku toogoon wax ne dette bi caché wuñu ko, dangaa war a raser les murs. Raser les murs nga war a def. Képp ku toogoon ne bile dette kenn caché wu ko, ñàkk jom. Xam nga Khalifa rappeur moo doon wax, mais kii moo bon. Khalifa rappeur moo doon wax, mais kii moo bon, mais ñii ñoo ñàkk jom, ñàkk valeur, ñàkk personnalité, ay nit des résidus, ay nit yu ñàkk fayda, ñàkk classe, ñàkk personnalité, mais ay nit yu amul benn valeur. Yéen, l'histoire retiendra que vous êtes des xawma lan. Képp koo xamante ne toog na ne dette bi caché wuñu ko, waa lu procureur di xaar ci moom?
Moo jaaxal ñëpp.
Waaw, mais procureur nag convoqué ñi, tëj leen à vie. Waaw, na leen tëj ay perpétuité. Alaaji, xaar ma woon la raser les murs ñii, dama koy wanewaat, wane woon naa ko.
Tey gaa yi teego rek teego.
Kan moo may ñëw teel mi? Ibou, kaay teel ma micro bi. Mais ñii ñoo ñàkk jom. Ñii bu ñuy génn seen koñ yi nii lañu war a génnee. Fan laay raser? Raser woon naa les murs, damay raser waat les murs. Kaay teel ma fa bi Ibou Bijou.
Gay ñëwal fii.
Du may ma noonu, may ma sa kii bi yow, may ma sa kayit bi, may ma, parce que ñii dañoo war a raser les murs. Ah Ibou, yëkkatil ma sa chaise boobu, yëkkati ko ba mu dem. Waaw, ñëwal nii. Ñii bu nuy génn léegi ci mbedd yi, defal nii, nit ñaa ngi lay seetaan yow. Kii mooy Ibou. Bu ñuy génn ci mbedd yi danoo war a raser les murs. Bu dee am nañu jom, yaa ngi may dégg, ubbil sa xel bii nga dégg ma, déglu ma. Waaw, danoo war a raser les murs. Képp koo xamante ne waxoon na ne dette bi caché wuñu ko, waaw, bu ñuy dox ci mbedd yi nii leen war a def. Wane woon naa ko nii. Pousa nii politicien mën a fen. Waaw, ne waaye fu micro dette bi caché wuñu ko, dette bi caché wuñu ko, dette bi caché wuñu ko, te dette bi dañ koo caché. Ousmane a wax dëgg. Ay waaye ñu leen di sànni ay xeer ci mbedd yi ndax danoo ñàkk jom. Waaw, ay nit yu ñàkk jom lanu. Yéen a ngi dégg, danoo ñàkk jom. Pusal yow, ñii dañuy raser les murs. Waay pusal, indi waatal. Kan moo war a raser les murs? Wax ma kenn yow.
Borom bopp bu ndaw bi, Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour. Nii la ñuy war a def ci murs yi, nii di raser les murs. Ñàkk jom yi ngeen doon. Ousmane wax dëgg, heure bu ne Ousmane am dëgg seen kaw, amagu leen jom. Yéen a war a raser les murs. Raser leen les murs. Les murs, raser les murs. Ñàkk jom, raser murs yi, raser les murs, raser les murs, raser les murs. Kaa ñu dem yow, ñii dañoo ñàkk jom waaye cim.
Léegi mën naa ñëwaat.
Waaw, ñëwaatal.
Maa ëpp coono ñëpp man.
Ñëwaatal, ñu continuer sur émission. Làmmeñ daaru, làmmeñ saaru. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit ñi, nuyu naa la. Ay dañu ñii ñoo bon. Ah, Bijou, Bijou, ñii ñoo bon. Présenté lii, man naan ndox yow balaa sama xol bi di toj.
Bu nga ne ko wax ma kenn mun la borom bu ndaw mi.
Yow bu ne Pape Malick Ndour mooy borom boobu mag.
Astafurlah. Jërëjëf Gaye.
Merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax. Dette boobu nga junj léegi ak communiqué bi FMI def, dinañ ci dikk léegi gën ko yaatal. Waaye tamit li si bees par rapport ak mbirub bi nu si bi judiciaire yi nu si daal di tudd, dinañ si dikk bu baax a baax. Jaajëfal la gay, ça se voit que ni Sénégalais yi namoon nañ la lool.
Waaw, mais alaaji, dañu waxante dëgg, parce que ñii dañ ñàkk jom ba Serigne Touba, dañ ma baal nag ci kàddu yi. Bijou.